Mbaa yi nga xam ne itam ñoo ko néewle. Nee na tawat ji di Covid 19 bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Nee na nag loolu moo waral 3 weer yi nga xam ne nii ci la ñu nekk mbaa ñu génn ko, àdduna bi yépp itam di xare ak moom, mel ni benn noon képp la àdduna am, mu di Covid 19. Àdduna bépp bokk di jàmmaarloo ak moom, ku nekk ak la nga xam ne nii moo doon ngànnaay ya nga am. Nee na tey jii nag mun ta wax ak askan wi te xelam du dem ci ñi nga xamante ne nii ñoo di ñu tëdd, ndax ña tëdd ca la lopitaan ya di sàkku am paj. Nee na mi ngi leen di massawu, di leen itam seet, di leen itam ñaanal li nga xamante ne nii moo doon ak tan ngir seen yaram woowee nga xam ne nii libët na mu mën a woyof toy. Nee na itam mi ngi dellu di jaajëfal jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu paj mi, di ko jaajëfal ak njabootam ak mbooleem ñi nga xam ne nii ñi ngi ko ciy jàppale, ndax ñoom kat amul guddi amul bëccëg, ña nga taxaw temm ngir lépp loo xamante ne nii lu ñu man la ñu koy def, la ñu mënul itam ñu koy jéem ngir li nga xam ne moo doon dig gi nekk ci suñuy tànk ñu mën koo seppi. Nee na loolu nag ñooñu nga xam ne nii ñoo di jëwriñ ji ak njabootam, ak rawatina nag waa kër docteur yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ak ña seen yaram sutante te ñu tëdd foofee di itam di sàkku seenam paj. Nee na ñooñu amel nañ leen jaajëfal, amel nañ leen itam njukkal, moo xam góor ñi moo xam jigéen ñi, ñëpp mi ngi leen di massawu, ñëpp itam mi ngi leen di jaajëfal, waaye itam ñëpp mi ngi leen di itam wan taxawaay boo xam ne nii taxaw na ko ci seen kanam, bu ñu ko gisee ak bu ñu ko gisul, ngir bokk ak ñoom liggéey bi nga xam ne nii liggéey bu am tonawu la ak liggéey bu tonawu la bu ñuy liggéey ci ñooñee nga xam ne nii nag ña ngi koy jàmmaarloo ak noon boo xam ne noon bu doy waar la, noon boo xam ne nii bët képp mënu koo gis, waaye noon boo xam ne itam noon bu mën a faat la, noon bu mën a faagaagal. Nee na nag loolu mi ngi tey mi ngi ciy boole ñi nga xam ne nii ñoo doon ñi nekk ci wàllu kaaraange gi ak ñiy wattu suñu kaaraange, ndax ñooñu itam wane nañ seen kem kàttan ngir lépp loo xam ne nii def nañ ko ñu war mën nekk na seen wareef ñu def ko lëngoo ci ak kilifa yi nga xam ne itam ñoom lañu leen di jox ndigal lu ni mel. Moom njiitu réew mi président Macky Sall nee na mbooleem askan wi yëpp itam mi ngi leen di sant, di leen kañ, di leen jaajëfal, di leen njukkal. Askan ci ñi nga xam ne ñoom la ñoo nekk ci langue politique gi, moo xam ñi nga xam ne nii dañoo féete ak nguur gi, moo xam ñi nga xam ne itam dañoo nekk ci kujje gi, waaye boole na ci ñi nga xam ne itam xëy na nekk nañ ci askan wi te bokkuñ ci genn làng itam, ak mbooleem ñi nga xam ne nii ñoom dañoo jóg képp te liggéey lu baax képp tax leen a jóg, ñu ciy bay seen waar, rawatina nag kilifa diine yi, kilifa aada yi ak mbooleem ñi nga xam ne ni itam ñoom la bokk réew mi, ci li nga xam ne ni bi leen réew mi soxlaa ci fànn gu nekk ñoom def nañ ci ba def ci la nga xamante ni kawe na ci njortam. Moom njiitu réew mi itam nee na 2 fan ci weeru mars ci la Sénégal njëkk am li nga xamante ne nii moom moo di taxawaay boo xam ne béral na ko ngir jëflante ak tawat jooju. Waaye li nga xam ne nii moo am solo daal mooy nañu xam ne itam am na jéego yu ñu def, am na itam naam loo xamante ne nii mi ngi ci, ndax ginnaaw bi nga xamante ne nii ci 2 fan ci weeru mars njëkk nañoo nimmiku doomu jàngoro jooju ci kenn koo xam ne nii itam gane si na réewum Sénégal, tey ji toll nañ ci 70 doomu aadama ak benn yoo xamante ne nii gis nañ ne tawat jooju ñi ngi ci ñoom. Nee na nag naam ca njëlbeen am na fu mu yemoon, waaye tey jii nag ma ngay law, ndax am na 9 arrondissement yu nekk Ndakaar yoo xam ne nii bi ci yegg ci may yegg ci Mbaaw, yegg ci itam Yëmbal ak Géejawaay ak Tëngéej, ñoom am nañu tawat ji. Boppa noppi itam mu boole ci dëkk bu ci mel ni Touba, Mbour, Kees, Popenguine, Ndar ak Sigicoor. Nee na lu tolloog 1000 doomu aadama ak 561 tey jii gis nañ ne ñoom laale nañu ak ña nga xam ne nii ñoo am doomu jàngoro jooju laale bi, maanaa ñoom xëy na saafonte nañu ak moom, mbaa itam gise nañu ak moom, mbaa nuyonte nañu ak ñoom. Loolu yépp nag doon loo xam ne nii Ñu ngi ci yenn barab yi, ñu nekk fenn foo xam ne itam dañ leen faa ber fu ci ay barab yoo xam ne itam ca la ñuy gën a mën a saytoo loolu di seen wàllu wér-gu-yaram. Nee na nag tawat ji nga xamante ne nii moo doon Covid 19 doon na tawat joo xam ne ni itam daanaka ma ngay gën di def ay jéego. Nee na nag loolu nag fokk pexe am ci, ndax kenn mënu laa wax ne am na ñàkk woo xam ne ni mën nañ koo ping ñit ba tawat jooju saafaraw mbaa ba di tawat jooju du ko dal. Kenn mënu laa wax itam ne am na garab goo xam ne ni mën nañ koo xol mbaa ñu jox ko ñit ba tawat jooju saafaraw. Nee na loolee nag bu fekkente ne dafa doon ak am njàqare, doon itam jaaxle goo xam ne ni itam jaaxal na waa wér-gi-yaram, kon day jaadu nag doon lu yell ngir mu wax ak askan wi mu bokkal réew mi ci anam yoo xam ne nii itam yu wër péng la, yuñ mën a dégg la. Ndax jéego yi tawat ji def, mënuñu cee am lenn loo xamante ne nii moom lañ ko war a mën a indi tontu lu dul gën a njaxlafal li nga xam ne nii moo doon xëy na te ja saafan ak jàmmaarloo gi nga xam ne moom la ñu war a mën a jàmmaarloo ak moom. Moo waral mu dem itam ci charte réew mi, xool xal yoon li nga xam ne itam moo di article 69, te mu am ndigal loo xamante ni itam sañ-sañ bu mu fa war mën a tibbe la. Moo waral mu tibbe foofee nag ci constitution bi, maanaam réew mi, ne nag li nga xam ne ni moo doon état d'urgence daanaka am itam tolluwaay yoo xam ne ni jamono moo koy laaj ñu war koo jëfe, te itam ñëpp war cee mën a tënku ci li nga xam ne nii loo lees luñ war a mën a dëppoo ak moom la. Nee na loolu nag fokk mu daal di ci sukkandiku ngir réew mi itam xam ne jamono moo ko laaj, te nag jamono moom buy dox bay di yegg fenn fi, fokk itam ñu sol dàll ba nga xam ne ni moo ñu war a mën a yóbbu ñu ànd ak moom fenn fi. Nee na moo lu moo waral mu ne nguur gi ci boppam ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ni itam dañoo bànqaasoo ci nguur gi ak mbooleem kuréel yi nga xam ne itam dañuy wuyoo ci turu nguur gi, jox na leen digal loolu ngir loolee nag ñu sàmmonte ak moom ba lépp loo xam ne nii moom lañ ci war a def ñu def ko ci, ba kenn bañ a salfaañe loolee nga xam ne nii moo di ndigal loolu. Loolu nag jiital na ci ñi yor wàllu kaaraange gi ak ñi nga xam ne nii itam ñoom la ñu sañ a digal ak ñoom la ñu sañ itam tere. Nee na ba tey dafa sukkandiku ci lu nu mel ngir lépp loo xam ne nii moo doon yenn dem yi ak yenn dikk yi ak yenn barab yoo xam ne itam oto dafay dem ak yenn waxtu yoo xam ne itam dañu koy génn, am na nag ak tere goo xam ne nii tere guñ ci indi la. Loolu nag nee na yaatal na ko ba ci li nga xam ne nii moo di léeg-léeg ñiy ànd yenn cortège yi mbaa lu xam ne ni itam ay ndaje la, ay waxtaan ak ay dajaloo yoo xamante ne ni ci yenn mbedd yi la ak yenn tali yi ak fépp foo xam ne nii daanaka palaasu buur la. Nee na loolee daal moom yoon ci boppam ci la sukkandiku ba mayatu ko kenn. Nee na nag tëj yi nga xam ne nii tëj nañ ko, tëjandeegum nañ ko yenn barab yi nga xam ne itam dañu fay dajaloo tey dem di fa réunion ak di fa am ay penc yoo xam ne dañ ko fay def. Nee na loolu itam nañ ci bàyyi xel bu baax ne loolu tere nañ ko, mu doon tere ju jib. Jeneen tere joo xam ne itam nee na jibal na ko lépp loo xam ne nii moo doon ay yeneen xeetu ndaje yoo xam ne day mën a indi nag daanaka ak salfaañe ci yenn doxalin yi. Nee na loolee daal doon na ay matuwaay yoo xam ne bëgg na ñëpp sàmmale ko ko. Waaye nag yemul foofu, ndax nee na bis ni ki tey bu 8 heures jotee, 8 waxtu bi, maanaam 20 heures ba daanaka 6 heures, 6 waxtu ci fajar. Kon loolu tey jii la tam li nga xam ne moo doon couvre-feu doon na loo xamante ne nii itam bi maanaa kenn wamatu la sañ-sañu génn yenn waxtu yi. Kenn itam am ku nekk bu waxtu wi jotee na nga fatu, boo ko deful itam di nga dajeek ñoo xamante ni loolee nga xam ne ni moo doon yoon wa nga gàllankoor, ñoom dinañu fexe ba itam mën laa jubbante tegaat la ci yoon woowu. Nee na loolee nag ak tere la. Loolu nag ngir tawat yi nga xam ne ni day law te kenn nattablewul aw lawtanam, nee na moo waral ñu daal di jël matuwaay boobu nga xam ne matuwaay bu jàmp la, bu mënta ñàkk la. Kon loolee di couvre-feu mu doon loo xam ne nii daanaka ci matuwaay yi la. Nee na njëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu dem ak dikk lëngoo ak njëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu kaaraange ak biir réew mi ak ñi nga xam ne itam ñoo jiite soldat si, gendarmerie ak li nga xam ne itam moo doon ñay wattu lu ni mel, jox nañ leen digal ngir lépp loo xam ne ni moo doon lañ ca war a sàmmonte ba xippi seen bët xool ba kenn du ci am lenn loo xamante ne ni itam moo doon daanaka salfaañe goo koy salfaañe. Nee na loolee nag moom war téef la ci ñoom ngir ñu sàmmonte ak moom. Moom njiitu réew mi itam nee na ci li nga xam ne nii moom moo doon taxawaay yi, waxtaan na ci ak kuréel yi nga xam ne dañoo ŋànk réew mi, Kuréel yi nga xam ne itam ñoo doon opposition bi, nga xam ne war naa daje ak ñoom ëllëg ak jàmm, waxtaan ci ak mbooleem ñi nga xam ne ni itam dañ ci war a waxtaan ak ñoom, ndax loolee kat doon na loo xamante ni lu mënta ñàkk la. Nee na ci wàllu garab yi nag ak lépp loo xam ne ni xëy na ay matuwaay yu ñu war a jël ci wàllu kër docteur, nee na loolu moom dina ci waggar lool ba dara du ci doon loo xam ne lu ciy tumranke lay doon. Lañ ci war a soxla itam daanaka ci li mënta ñàkk, dinañ fexe ba loolu mën a jàppandi. Ci wàllu koom itam, ku nekk xam ne ne bu ñu téyee nit ñi fenn, am itam daanaka ñi goo xam ne ni wàññi nañ ko génn yi ak yenn itam itte ji, am na lu muy ani ay njeexital ci wàllu koom mi. Nee na loolu nag sax moo waral mu am waxtaan woo xam ne def na ko ñi mu ko seqal ngir ñu am ay koppar yoo xam ne natt nañ ko ngir mën koo dugal ci loolu, ngir lépp loo xam ne itam lañ ca war a mën a saafara, ñu mën ko cee saafara. Loolu moom la ñuy wax li nga xam ne itam moo doon Covid force Covid 19, mu nekk ay koppar yoo xam ne ni toll na ci 1000 milliards. Loolu nag ngir mën a indi ak ndàmpaay, ngir indi itam saafara, ngir indi li nga xam ne ni itam moo di ay taxawaay yu ñu war a mën a taxaw ba la doon itam la ñuy ñàkk foofee, mbaa ñu ko ciy tumrank, mbaa ñu ko ciy jooy, loolu mu mën a feral yooyee rongoñ. Moom njiitu réew mi sax bokk na ci li nga xam ne nii moo doon matuwaay yi ñu jël ci wàllu koppar yooyu. Nee na ñi nga xam ne itam dañuy yëngatu yenn këru liggéeyukaay yi te itam am ñu ñuy jiite, lu tollook 50 milliards ci boppam dinañu ko jël dugal ko ci loo xam ne dañu ciy jënd ak dund, loo xam ne itam kenn du tumranke lenn, ba loolu doon loo xam ne nii luñ leen di war a mën a jàppalee la ak taxawaay buñ ci war a mën a taxaw la. Ba tey nee na ci taxawaay bi ak li nga xam ne nii moom moo doon matuwaay yi, ba 31 ci weeru décembre bi nga xam ne nii moom la ñu génn, am na nag loo xam ne nii lu ñu doon teg ñenn ñi la ci lu ñu war a fay ci wàllu lempo. Nee na daal jàppale gopp goo xam ne nii war nañ ko cee mën a indi ngir indi ci itam ak woyofal, nee na loolu moom dinañ ci def seen kéem kàttan, ndax jamono ko laaj, tolluwaay itam moom moo ko laaj. Nee na ñi nga xam ne nii ñooy yëngu ci wàllu hôtel yi, ci wàllu restaurant yi ak ci wàllu transport yi ak ci lépp loo xamante ne nii moo doon itam wàllu aada ak cosaan, dina am itam ne nii wax na ne loolu bokk na ci lañ leen di geesoo ngir gën a mën a woyofal ak tolluwaay yi nga xam ne nii itam moom la ñu toll. Njiitu réew mi ci waxtaanam ba tey nee na am na jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu koom, ni ñu ko doon waxee ni ki léegi, koppar yooyu ci waggar def ci seen kéem kàttan ngir dara bañ cee sooxe, rawatina nag ci ñi war a mën a dimbale ci yenn yi. Moom njiitu réew mi nee na yéen sama mbokk yi may déglu day, fokk itam ñu am loo xam ne dinañ ci bàyyi xel. Wàllu koom bi, waxuñ ne dañuy dakkal lépp lu jëm ci wàllu ittey économie bi, nee na déedéet, waxul lool de. Waaye nag am na naam daanaka jéego yoo xam ne moom lañ ci doon def mu njaxlaf. Nee na loolee nag xëy na dina doon loo xam ne ni dina ci am ay tànk yu ci xaw a nagam tuuti, waaye loolee cay nagam nag, koppar yee nga xam ne dina ñëw itam war naa gën a mën a fudd yenn tànk yi. Nee na itam li nga xam ne ni moo doon wàllu tawat ji, ndax doon na tawat ju doy waar, tawat joo xam ne itam jaaxal na àdduna, te doomu jàngoro ji itam day wër wërin woo xam ne itam wërin wu gaaw lay doon. Nee na nag loolee ngir ñu mën a dakkal moom, ñu fatt tawat jooju, fokk ñu am taxawaay boo xam ne itam taxawaay bu jub xocc lay doon ak waggar goo xam ne itam moom la ñuy waggar ba lii nga xam ne moo doon njàqare ak fit wii tawat ji am ak doole ji mu am, ñu mën a wàññi dooleem. Nee na loolu képp moo waral mu war a wax ak yéen nag, ci mu war a wax ak askan wi ci kàddu yoo xam ne itam kàddu yu wér la, kàddu yu wér cëng, kàddu yoo xam ne itam lu ñëpp war a mën a dégg la, ñu ñëpp war a mën a bàyyi xel la, ndax noon bi ñu jàkkaar lool ak doole ji mu yor ak fit wi mu yor ak li nga xam ne ni itam moo doon kàttan gi mu yor, moom moo ko laaj. Nee na nañ wàññi dem bi ak dikk bi, nañu wàññi daje yi ak nu ndaje mën a dajee. Nee na nag njëg wàllu wér-gu-yaram moom am na loo xamante ne nii moom foofee la toll, te nag tawat ji dafa am moom bakkan di dund, ñun itam ñu am suñu bakkan di dund. La nga xam ne nag moo ca nekk mooy ñu xool ñaari bakkan yi nan la ñuy seet lañ ciy taamu. Nee na la cay yàlla mooy ñu xam ne tawat jooju nga xam ne ab noon la te itam di indi ak faagaal googu muy faagal ak askan, nee nañu taxaw tem ngir mën a faat jëflanteeg tawat jooju, te itam ngir mën a sowe li nga xam ne nii moom moo doon suñuy bakkan. Nee na meneen pexe moom xamu ko, meneen pexe itam amut Lu dul fexe ba waggar googu nga xam ne itam dañ koy waggar, lu ñu doon benn ñu def ci ñaar, ñu doon ñaar ci itam ci moytu gi ak itam farlu gi ñu def ko ngir jëflanteeg tawat jooju. Loolu daal, Cheikh, bokk na ci loo xam ne nii ab tënk la ci li njiitu réew mi wax, mbaa itam ak jéem guñ doon jéem saraa ci li njiitu réew mi wax.
Xaalis Seck, ñu ngi lay wax jaajëf. Jekk na, jekk na ndax.